Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Lawbe New York.
Laay lawbe yi, temps yi de, temps yi yéen laa jël, maa ngi leen di waxal ay bal.
Ah, dégg dégg lii, waaw, kooku dafa jum rek, ah, dafa def erreur.
Non, non, de waxuma lawbe foo lawbe de, original lawbe laa.
Ah, original lawbe, ah, loolu dafa neex. Yow xam nga ne da ngaa bokk si ñun, loolu dafa yàgg.
Waaw, loolu moom dafa yàgg.
Loolu dëgg la, nga wax lu neex nag bëkki démb sa ngéntel, sama doomu ndey li si ngéntel yi maa ngi fa woon.
Dëgg la kan, ah, wax nga dëgg.
Maa soloon trois morceaux bi, trois morceaux jesne bi vert bi man la.
Ah, yow yaa defoon ñetti, dëgg la, wax nga dëgg, vert
garab. Man la rek, maa ko fa sol, man la.
Laay.
Yëfi lawbe laa def, gis nga ni ma def keroog ngénte li neex na.
Ah, yow
nga wax si lu neex nag. Laa yaa mën a défendre
sëñ Modou Gala Sow nekk seen maam, normal ngeen bëgg lu baax.
Dëgg dëgg neexul. Ñu wëlbatiku sa lendemain ba amee ci di soirée tuddee ma ko.
Ah.
Waaw, maa nekkoon parrain bi, mi ngi si sama kii sax, sama TikTok.
Laay, Ameth Thiou dalaa tuddee woon soirée fan?
Damaa tuddee soirée si lendemain bi, vendredi bi, New York.
Ameth Thiou wala Amady Badiane?
Ameth Thiou, Amady Badiane ñëw na si xew bi, ñëw na si soirée bi quoi, mais Ameth Thiou moo fi ne.
Ah, fa la dëkk léegi wala dafaa ñëw vacances?
Non, dafay ñëwoon ànd fekk jabar ji, mais jabar ji delluwaat na quoi, mais dafay tëgg soirée tuddee ma ko, ma indil ko ay bi daal, mbool nit ñi ñëpp, mu parrainé ma ko.
Nga laay, nga dëbb ko ak lawbe nañ bëggee lu
Maa def kii bi, grand boubou bu noir bi laa ko may, boo xoolee da nga koy gis, jees ne bu noir bi.
Loolu kay Seex, damay dugg xool ko ñaw.
Def da ngay dugg xool ko, yow ñoo far.
Nga wàcce fa ñaata dollar?
Ma wàcce fa ay fajar la ma woo ne ma ay cent rek nga ma may maa la, ma ne ko yaa ko moom, lu ma la may yaa ko moom.
Yow lawbe yi bëri jom, teel a xëy guddee.
Ma ne ay cent, ma ne li ma may mën na 1000, ma ne ko yaa ko moom ndax li nga def
Banna banna sëñ Modou Galas Sow di seen maam. Waaw.
Ma ne ko li nga def dafa rëy. Bàyyi ñëpp tuddee ma soirée ak New York ni mu rëyee.
Waaw.
États-Unis.
Dëgg la de.
Billaay, nii rek laa mën a def. Ma ne ma da nga waxuma dara, mais da ngaa sañse taaral bis bi, ma ne ko noonu la mën a demee.
Da ngaa mën a solu kii bi nga laal noir bi, costume la.
Noir bi laa laal, gis nga ko.
La wala lan la?
Gis ne bu noir bi.
La.
Waa Sénégal.
Maa ngi ñëw dugg léegi xool ko.
Ñëpp mooy woo nag di ko laajte.
Ñëpp lay woo di ko la, ah, da ngaa mën mokkal maîtriser.
États-Unis, état yi ñëppay woote di ko laajte, mu ne leen soirée bi la woon. Lendemain ngénte bi, Amina bi jeudi la, vendredi bi soirée bi. New York yaa ma gën a xam.
Nga dem ngénte la daal di def sa vert. Ñu ne Nga ñëw ca soirée ba daal di koy tasa yaakaar noir, dëkk bi yëngu.
Ma def vert. Xëyee ko génne ko, gars yi naan ma xaw ku lay ñawal, ma ne ko ki may ñawal de Sénégal la.
Kan la?
Noonu tailleur bu mag la bu nekk Sénégal rek di ma ñawal. Lu ma def du teel ma ko GP, du ma wax, du ma def dara.
Man de dinaa xool modèle yi, bu ko defee ma rëkkal ci sama doom yi.
Ñi ko jël bëri na fii, ñi ma koy jox seen numéro. Pour mu leen ñawal, ñaw rek lay def, moo la koy dugalal, moo lay defal lépp. Mais fu ma ñawalee dëkk bi ñëpp may woo di ma ko laaj.
Dëgg la, yàgg nga États-Unis?
Am naa fi ay quelques années rek.
Ah, macha Allah.
Dans Sénégal.
Waaw.
Maa ngi woon fële, maa ngi woon Brésil quoi, mais après fi laa jógee ñëw fi.
Dëgg la, lawbe yéen a moom Brésil ak Cap Vert.
Waaw, wala dëgg neexul, xoolal yow da ngaa xam lawbe yi nag baax. Di wax jox si lawbe yi lu baax moo tax xool ma ne tey de toute façon damay commentaire, damay dugg.
Yéen a moom Macha Allah, waaw.
Nga wax lu neex tamit si ngéntal bëkki dem muy Amina bi ak Malick, nga défendre sa ni wax si lu neex, maa ngi fa woon ngéntal la.
Dëgg la, tubaarikàlla.
Dañ ma ko teel a yëgal, envoyé ma adresse bi, ma ne leen dinaa ñëw, man dama nekk fii te du ma ñëw.
Waaw.
Surtout Jayna ba lawbe laa.
Dëgg la, jay na ba lawbe.
Mi may woy sax si kii bi mi ngi si.
Ku la doon way?
Bakaña ak Ameth Thiou, maa ngi dugal naa ko sama page TikTok.
Ah, Bakaña moo la doon way ak Ameth Thiou ci xew mi.
Waaw, ak Ameth Thiou, waaw, ñoo nga doon woy si kii bi jouru soirée bi.
Non, loolu da nga ma koy yónnee, ma dugalal la ko mu viral pour ñëpp
Loolu dama la ko yónnee, dama la ko yónnee ci TikTok bi ah.
Waa dégg, ah, gaa yaa ngi apprécier de, nee nañ lu rafet nga sol, man moom gisaguma ko, dinaa dem xool.
Gis nañ ko, laay la ñëpp a ngi koy laajte nag fu ne état yi ku nekk woo na New York, New York moo ko yor, ma ne ah, ñu de ñu ngi New York fii moom, ñëw leen rek li wax dara.
Yow lawbe, yow dañoo bëgg lu baax lawbe rek, tubaarikàlla, xaaju xar lay teg, daal di teg kilo soble ñaa ak kii 2 kilo soble ak kilo ceeb ak benn kaani def caw.
Ngay wax caw juug nag, di wax plat bi rek, ma ne ah, kii de xam na lawbe yi.
Yow caw juug.
Pikine nga dëkk, nan nga mën a mel Pikine koo xam-xam yàgg naa law.
Tubaarikàlla, ma ne ko ci ndawal li ëpp ceeb bi.
Loolu laa wax bakka ñaa barki dem sa xew Malick Naar bi. Ñu toog, mu ne ma Cheikh, ma ne suñ maam yi dañoo yàgg Grand Dakar ak Pikine benn la, suñ maam yaa fa nekkoon.
Dëgg la de, tubaarikàlla, lawbe Grand
Yàgg, mu ne ma sa maam Jeyna ba di sama xarit, ñu yàgg ànd. Ma ne ko damay toog nii salle bi moo koy wax, billaahi di ma wax lu bëri si yow. Yàgg ànd ak yow boobu yéen sama si ñi kenn ñëwagut.
Dëgg la, xuge xuge mbokk.
Kon Yàlla buñ boolewaatee fii ñu doon benn di tasee fii lu mel nii.
Da ngay xam ne lii démb la, lii du tey, lii sa Grand Dakar gu njëkk nga la ak Dakar gu njëkk ga.
Kan mooy Bakaña? Moo nekk rappeur bi nekkoon gox bi système.
Waaw, léegi xam nga Baka day woy léegi nag.
Laay laay naan demal nga sëy.
Yow léegi nag day woy.
Mbëggeel la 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 la, waa gis naa ko.
Léegi day woy, day woy.
Léegi traditionnel lay def.
keroog ñoo fa nekk man ak moom Badiane.
Waa.
Xew bi neex bay bëgg a dee, ma ne tëll Amady Badiane yuuxu, ma ne ma waay waay Cheikh, li nga sant gëj naa laa gis. Ah, moom dafa ñëw soirée bi ñëwaale si xew bi.
Dëgg la, sama papa jooj Badiane Sakura waali waaw.
def Bu mu baax ndeysaan, teel a ñëw.
Dëgg la.
Ma ne ko nag dangaa def lu neex parce que sa doomu ndey amee ci wax na ma lépp. Daf maa woo tuddee ma soirée bi. Nee naa ko nag naa la New York moom de waxuma ñëpp danañ génn, law ba yëpp danañ génn. Mais nag ñu gën a kontaan keroog bu ñu génn, ma ne ma Cheikh da ngaa waaj bis bi, da nga koo pareel. Ma ne ko lépp surprise laa la ko defal parce que yaa ngi may pièce di ma wax jaay ji ko géwél naan ma looy sañse, ma ne la surprise laa koy def.
Surprise, dëgg la. Cheikh sañ sa yëpp sa bos moo ci dàq, dégg nga.
Noonu la. Keroog nii laa def.
Ngoone loolu mu koy dëggal, nee na sañ sa yëpp sa ba wuyu ma, danga may jox numéro tailleur bi mu rëkkal sama doom yi ci korite gi.
Dëgg la, dama la di xam nga ne def yow damay am sa numéro nga jox ma envoyé la numéro tailleur bi mu ñawal ko parce que ñu war a ñawal bëri na, ñaw rek lay def.
Amul problème, amul problème.
Dama la koy envoyé fii léegi mu am sa numéro, envoyé la lépp. Li ma sol moo ko ñaw nag tey, li ma sol ngir Malick Naar moo ko ñaw, lan soirée bi lan dem te moom moo ko ñaw, lépp moo ko moo ko ñaw.
Macha Allah.
Boo duggee doo ñaw, ñaw rek lay def, da lay rëkkal si korité bi, defal la ba mu baax. Dama koy wax mu defal la, ma ne ko kii sama jigéen la, maa nekk New York.
Waaw, yaa nekk New York di ko rukk normal.
Dëgg neexul.
Macha Allah, kontaan naa Cheikh, amal jàmm.
Ok, ñoo far yow.
Waaw, merci beaucoup. Su ma paree dinaa xool ñaw yi. Waaw, lawbe la, ma ne ko ci Cheikh Lawbe. Ah, mu ngi noonu la américain est supprimé. Américain xaw ma loo def TikTok fi mu toll nii mënoo yëg nag sama doom ji. Damay defal américain est supprimé moo ah yàlla baax na. Vert la, dëgg la. Cheikh Lawbe dégg naa ko, mën a solu la. Yow mii naan Franc Ndiago kese lan la loo ciy insister? Man xam nga ne jikkoy woyu laa yor, bloqué sa ndey nga génn live bi ak naan ndox laay male fii sama live la. Maa ngi xaar ba loolu ñëwaat, bindaat ko ndànk nga xam ne lépp dëgg la, dootoo seetaan. Man réew mépp a ngi naan Rox débloqué ma, man ñëpp laa bloqué. Man tey jii su bu fekkoon damaa débloqué rek kon 1 million abonné laay am, mais man kenn du ma déranger, sama TikTok maa ko moom. Ah, dañ koo signalé, kon looloo tax mënta yéeg.
Lii laa namoon live heure bii. Lu ne fii am lu ne.
Fajar gi Waa laay fajar gi la ñëpp di yeew fa ko cher yeeg ñëpp heure bii, barki sëñ Touba Mbàkke. Lii
Waaye tout sauf lootu. Laay.
Cat la de, dañ laa signalé sama doom ji. Bu ma yéegee dañ naan ma américain supprimé. Xaw ma lu xew nag, cat la, mais amul problème. Suba incha Allah, suba damaa am fray, suba liggéeyu ma. Boo ñëwee ñu rëkkaat ko bam nooy. Mu ngi noonu ah.
Maa ngi ci suuf, yàlla baax na.
Dangay nekk ci suuf tëddagoo waa julaa doo dem tëddi xanaa ni.
Te suba dama am naa du dama war a liggéey ci suba gi de.
Dégg nga loolu.
Waaye déedéet, du ma
Doo dem nga teel a tëdd nga nelaw.
Maa ngi tëj sama micro, lii mënuma koo tardé.
Muslim, ça se voit pas mon visage?
Ah, allume ton caméra.
Ça se voit pas dans mon visage?
Allume ton caméra.
Mais moi, si je vis muslim, automatiquement, je sais, hein, c'est muslim là.
Waaw.
An-Nour wajhillah. An-Nour wajhillah. Hein?
El Hadj Malick Nelson, vous êtes ah.
Acca ci suuf.
Ah, xamu ne
Nga nekk muslim ak nga ñàkk nekk muslim, loolu yàlla nga koy séeréer. Tey ci suba rëkkal naa leen sent yi nekk ci TikTok bi ni ñu bëgg a rey. Bu ngeen paree pour bàyyi TikTok wala pare pour changer comportement, dem leen ngeen changer seen comportement te ngeen may ñu jàmm naan àdduna bi jeex na ak dara jaru ko fi. Seen àdduna moo jeex, ñun suñu àdduna jeexagul, ñun dañu doog a tàmbali. Wax dëgg yàlla, parce que nag leçon de morale yi bari na ci TikTok bi. Ah, vous nous emmerdez à la fin, merde. Waaw, parce que da ngay gis koo xam ne di toog, waaw, àdduna bi lii maa ngi ko doon def daaw, bàyyi naa ko parce que àdduna bi jeex na, loo fi gis tey jeex. Man xaw ma e fii dara jeexul. Comme ni ma leen ko waxee rek, àdduna bi bu jeexoon yàlla day xandal ndeyu suuf si ba mu xandal, mu boole kook asamaan si, jambaajo ko ak taw bi, kër yi di wadd, oto yi di wadd. Yéen a gis tremblement de terre bu amee rek. Waa kay, bu àdduna bi doon jeex noonu lay demee, ñun ñëpp ñu daa di fay yem. Bu ko defee nag tubaarikàlla mawti ñëw, ku nekk mu yàlla ne la noo nekkee woon ci àdduna bi. Ngeen dalee wax naan àdduna jeex na yàgg na, te àdduna mësta jeex, àdduna tey la gën a neex. Bu ah àdduna tey la gën a neex di.
Yéen kay bu ngeen paree pour changer l'habitude, waa léegi va au calme, va au calme. Mais wax dëgg Yàlla, yaa seydaa yi bari nañ ci TikTok bi, ustaas yi bari nañ ci TikTok bi. Àdduna yàggul te Yàllaa ko moom, du dëgg. Ku nekk yaay xool lu la neex nga dund ko, parce que tooge woo leen place Yàlla bay toog naan alaaxira Yàlla dina lakk nit ñeeg jaanamaak safara si dinañ la ko jël kii, parce que toogoo leen xam xamoo leen ëllëg lan mooy xew ci kaw. Xamoo leen ëllëg lan mooy xew ci kaw. Dunduloo fekke, waa dunduloo fekke. Wax dëgg Yàlla, yéen tonton yi nga xamante ne da ngeen a bëgg a changer seen habitude, changez vos habitudes au calme et vous nous laissez tranquille. Et vous aussi les tata là yi ngeen xamante ne da ngeen bëgg a changer seen comportement, bëgg a am comportement bu bien, changer leen seen comportement au calme. Mais leçon de morale yi ngeen jiy jox chaque jour ci toile bi, on est marre, on est fatigué. Non, non, parce que xam nga lu tax dama sonn, parce que yow bu fekkee Demal waa, ok Jula, parce que yow soo bëggee changer sa comportement, comme tey man su ma bëggoon a changer sama comportement, damay xëcc sama TikTok bi ba mu ñëw, ma ne ko raat tëj ko.
Bàyyi la nga développé dégg.
Mais du ma nekk ndax yenn yi harcèlement lay nirool, parce que chaque jour nga live di wax ak nit ñi naan àdduna amut solo, jéem leen a changer, lii nekkoon naa ci mais dama ko bàyyi parce que na et amul benn sens. Demal nga changer sa comportement wala nga tëj sa TikTok et à la fin merde, tu nous emmerdes même pas, parce que conseil yi ngay joxe man dégluwuma ko. Parce que yow nga bàyyi TikTok wala nga changer comportement taxul man ma changer sama comportement, parce que bindoo ma, indiwoo ma ci àdduna, du yow, yow yaa may changer. Man lay neex mu xool ma ma changer, keneen nit moom lay neex mu changer. Mais dañuy bëgg a dem ti génn, dañuy nee nañ dañuy changer, mais dañuy bëgg tamit ñëpp mel ni comme ñoom. Non, tudduma turu kenn. Leçon de morale yi nekk rek ci TikTok bi, leçon de morale yi nekk ci TikTok bi. Waa maanaam tubaarikàlla nga nekk caga ba mu yàgg nga bëgg a changer, indi yoon bu baax, dangay dem nga changer, bàyyi cagatu, toog sa kër au calme. Mais di ñu bëgg a rey, bëgg tam ñëpp tamit bàyyi waale. Am na ñoo xam ne ba parewuñu pour bàyyi. Est-ce que yaa ngi dégg? Yow boo nekkee ci game bi kay, boo bëggee bàyyi bu yow bàyyi lekk nga dem. Mais tamit wax dëgg Yàlla nag, bu ñu amerde naan ñu ah mu ngi nii teel a bàyyi nangam sàngam, maa ngi nii. Fii ku nekk ci fulla, fulla ak fayda nekkul ci ay wax. Est-ce que yéen a ngi dégg? Fulla ak fayda nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf la, ci nit lay nekk. La plupart ñiy toog di wax naan man dama am fulla di wax di, ce sont des têtes vides. Dama leen di expliquer lu doy waar. Ñiy toog di wax naan man dama am fulla, man kenn du ma yàpp, man da ñoo gën a nooy bopp ci lu Yàlla bind. Góor buy wéet ak ñoom di leen am benn ñaar li ñuy wax noonu ci kaw layam. Ah kay, ku am fulla, fulla day nekk ci yow, nga di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Mais fulla nekkul lu ñuy wax ci ay làmmiñ, ay dama am fulla, ay dama lii, dama laa jarut wax. Fii ku wéet xam nga sa bopp. Boo amee fulla loolu yow la concerné, boo amul fulla loolu yow la concerné. Waaye nappante gu ne, nappante gi nekk ci TikTok bi laa comprendre man pour lan la. Nappante gi nekk ci TikTok bi, ku nekk di jéem a setal sa der. C'est quoi votre problème? Vous cherchez mari ou quoi? Man parce que setal der bi laay fi léegi dootoo xam sax booy seetaan man la, man la, man je suis comme ça, man j'ai des bonnes qualités, man qualité bi ma am, man lii ak lii. Ah, y a quoi tata, tonton, elle est tonton, c'est quoi le problème? Lan moo tax bu ngeen di live du ngeen wax ci lu gën a am importance? Yow mi toog di live, yow intéressé wooñu, sa vie intéressé wuñu, say qualité intéressé wuñu, parce que qualité yi nekk ci yow jarta wax. Ku nekk ak yow dina xam qualité yi nekk ci yow. Mais déjà la plupart ñi toog di wax seeni qualité yëpp mënuñoo nekk ak kenn. Ñenn ñi tas nañ ay deux fois, ñenn ñi tas nañ. Même rek pour gérer un homme rek ça vous dépasse. Ma ne ko pour rek gérer un homme ça te dépasse. Et toi tu parles avec qui wesh?
Relation pour gérer ko, ça te dépasse. Te pourtant yow yaay toog di wax say qualité, di wax say lii, say laa, te ba pare la plupart am na ci ñoo xam tas nañ trois fois, des enfants père différence. Est-ce que yaa ngi dégg? Déjà relation bu ñu am, waa nit ki kay boo mënta gérer yow sa relation boo xamante ne am nga ko ak waa, est-ce que kooku war naa mën a gérer leneen? Ah, moom moo ma jaaxal di. Mu ngi noonu. Am na géem yoo xam ne boo ci nekkee mënoo fexe ba nekk référence ci àdduna. Dangay wax ba taxaw ba supp galañ, doo mës a nekk référence. Changement, yow yaay xool nga changé, nit ñi remarqué ne yow changé nga, mais du yow yaay toog di wax sa changement. Ki bëgg a changé dëgg du toog naan léegi changé naa di wan ne nit ñi dafa changé. Kooku parewul pour changer de, demul bay changé. Kooku day lëndëmal nit ñi di leen wan ne lii moo fi nekk, mais ci suuf ba tey jikkoom la yor. Man tey su ma pare woon pour bàyyi nii dugg ci problème mu jàmbur, duulaale bi, nàmpalante beeg yooyu, xam nga nu may def? Damay jël sama TikTok bi woo ko ba mu ñëw, ma ne ko raat, tëj ko, def ko privé, di toog di seetaan, jàpp sama ñaambu, nekk ci li ma nekk, gérer. Mais duma fi nekk naan nit ñi changement jot naag, allah elaaw ak ñëw leen ñu demal. Da ngay mel ni mais léegi dañuy mel ni kuy yóbbaale nit ñi. Non, non, parce que dañuy mel ni kuy yóbbaale nit ñi. Bàyyi leen nit ñi dund seen dund. Ku nekk yaa moom sa bopp. Bàyyi leen nit ñi, ku nekk da ngay def li nga sentir. Non, non, bëgg pour image, dama ne la fii, ah, nit image nekkul dara, parce que li virtuel la. Man mën naa yàq sama image nii ci kaw, mais man sama image mën naa baax ci suuf, mais image baax ci kaw te yàqu ci suuf. Parce que lii xew ci suuf looloo nekk réalité bi, lii xew ci kaw loolu nekkul réalité di. Comme lii tey virtuel la. Xam nga dem maa ngi dugal sama vidéo naan je vends le piment aujourd'hui, c'est promotion 5 euros. Xam nga kon kooku wutul image bu rafet. Ki gàtt xalaat di xalaat mën na jàpp ne loolu dëgg la, mais ki xam level bi may waxee ak ki nga xam ne philosophe la, am na dégg-dégg, dina comprendre fi may waxee. Ah waaw, mu ngi noonu. Dugal sama vidéo, nekk sama lieu de travail, ne je vends le piment. Mais waxin la rek, man samay wax damay cof rek. Boo dee nandite di nga eggale, bu fekkee nag du bistu seer dum dum xaayit di nga ko xalaate nu mu la neexee. Mais man li ci gën a garaaw, man duma prouver kenn. Man duma ñëw di prouver, duma weddi, duma prouver, parce que li virtuel la. Après yow derrière virtuel bi looloo nekk dund bu normal bi, mais vous nous emmerdez à la fin, merde. Parce que la plupart ñiy toog di joxe ay leçons de morale duñu ay nit ñu baax. Ñiy toog di raxas seen der, di tirimal di deru jàmbur yi, ñoo gën a yées ñi ñuy yàq. Tima, maa ngi lay nuyu. Non, non, jamais justification pour lan? Non, non, man duma bàyyi leen loolu, parce que fii dofi ci mbedd yi sax am na ñu leen bëgg. Ki la bëgg du xool say défaut, kii ñëw di la bëgg du xool ni nga mel. Parce que caga ji sax dañ leen di takk, caga ji dañ leen di fekk ci baar, génn leen ci yooyu, takk leen ñu toog di sëy. Boo demee nii tubaarikàlla marché Zinc, danga naan dem di tuuri mbalit ci taabal yi, nga jékki saay di dégg taabal yi naan kandang kandang, nga gestu rek tubaarikàlla nga yem ci dof boo xam ne, ah, mu nga tëdd ak waayam ci taabal yi, tubaarikàlla nekk ci boppam. Dof yi sax am na ñu leen bëgg nii bu guddi jotee nii, ah, tubaarikàlla am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci ñoom normal. Kon nit ku Yàlla sàq am na ku la bëgg ci say défaut ak noo mënti mel ci àdduna. Am na koo xam ne suñu boroom teg na ko spécial mu ànd ak yow ci yow noonu nga mel. Non, mu ngi noonu, jarul justification, way bu rafet. Jaadi jaadi pour lan? Pour bëgg tubaarikàlla gaa yi yónnee guro. Kaay ma wax leen, doomu aadama dafa lëndëm de. Nit tegoo kol ci boppam sax taxul mu nekk ku baax à 100%. Nit toog di leen waar ci Yàlla ak yonent bi. Man bi may nekk Sénégal, Amoon na benn ustaas boo xam ne bu toogee di waaraate naan bu ngeen jógee xeesal mel ni ay golo de waa bu tàng boo xam ne te tubaarikàlla ustaas boobu chaque jour ma lekk 400am, heure bu ma rombee mu naan ma yee cey ne ma jëlal tubaarikàlla 400. Su may nuyu day wokkaale sama loxo nii, di teewaale sama loxo bi ak a def yëf. Te bu toogee nii di waaraate nga ni tubaarikàlla ngeen bu ngeen jógee di xeesal mel ni ay golo, di wax lu tubaarikàlla lu xeere. Te booy wër caga, booy rew manquant, booy wër ku matadi ba ñëw ci moom da ngay wiññeeku normal. Bu lay nuyu sax day téye sa loxo yi nii sax di ko téye nii mel ni ku koy xaw a raayaale comme genre kii yooyu obsédé yooyu, genre yooyu am Sénégal. Ah non, dëgg la, barke Serigne Saliou Mbacké bu daan toog nii di waaraate naan ëllëg bu ngeen jógee xeesal bi ngeen di xeesal mel ni golo. Te pourtant jamono jooju tubaari kàlla maa ngi mel ni doomu pël ak naar, maa ngi xeesal be jonga ma be weex tàll, samay tànk weex, samay pooj weex. Des fois ma def sama kilote bu romb rek romb ko ne ko waa oustaz ci loo ne, mu jooy ba dakk yëkkati 400 ne ma am jëlal jëndal ataaya. Des fois mu ñëw rek tubaarikàlla fëgg ñëw ci kër gi daane ma demal nga jënd ataaya, buy nuyu sama loxo bi nii tubaarikàlla jàpp sama loxo bi nii di ko téyewaale. Ma ne ko déet oustaz bàyyi loxo bi. Te bu toogee di waaraate nga ni kii li muy waaraate bëgg ko, te fekk la muy wax loolu tubaarikàlla loolu léegi la bëgg. Loolu mën na koo yendal ci àdduna fanaanal ko. Waaw, kon nag semblant bi ngeen di def arrêté leen ko. Boo dee caga taxawal na caga nga, nit ñi xam ne sax caga nga, ñu féetale la fenn fi. Boo dee dangaa naafiq taxawal nga ni naafiq nga. Bu dee duulkat nga waneel sa maanaam mën a duul, bu ko defee ñu kalaasa la, kenn dootu la wax secret. Bu dee dangaa foo waneel ne danga foo. Mais xam nga lu gën a bon, foo ba pare di jéem a lëre nit ñi ak a defi yëf di wane ne danga baax autant te fekk sa jikko buuse wu randatut. Non non, dëgg la, billaahi. Xanaa xamoo moo tax sëy yi day gaaw a tas. Kii sa justifie toujours dafa am lu muy nëbb, dëgg la kay. Moo tax sëy yi di gaaw a tas parce que jéematoo leen xool nit ki, da ngeen di xool ci comportement yi. Tey benn rox si dina ñëw fii muuru, asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu la sukk, nga ne ah kii kat ku baax la. Xamoo ko de, maanaam ci lim la woon noonu, ci nuyu beeg sukk beeg comportement bi, ci loolu noonu nga koy juger. Mais dee leen jéem a xam nit ki dans la vraie vie, jéem a xam nit ki kan la, parce que doomu aadama dafa lëndëm. Non non, doomu aadama dafa lëndëm. Xam nga man maa ngi nii am naa fi tey jii mu ngi noonu. Tey buñ toogee buñ nee rox su ñu ne moo caga Allemagne, kii nii du référence, kii du baax kooku. Man yooyu dama ciy kontaan parce que man awma dara loo xam ne dama koy justifier, te pourtant mënoon naa mel ni ñoom de, ñëw toog di wax ah dama bëgg ngeen xam ne man meluma noonu, man nit ku baax laa, man je suis jamais de la vie. Et pourtant ñi lay waxal loolu dafuñu de, dafuñu dina jàpp leen, xam nañ de. Mais tey xam nga lan la ñuy xaar, dañ lay pousser au bout pour yow nga justifier, pour nga mën a wax yow ci sa vie privée. Maanaam buñ bëggee xam sa vie privée sénégalais. Il y a une femme qui travaille sur la télé, j'ai vu cette sur restaurant, elle boit de l'alcool. Waaw, mais comme nëbb na la ko kay, comme ñëwul ba ci sa wet jënd ko fa, comme da koo def ci sutura kay, waaw, comme nëbb na la ko rek, it's ok, loolu vie woom la, alcool du dara, question de choix la rek, moog tuxayam. Man moom ay waxu alcool ak tux moom vraiment yooyu man, parce que Allemagne gi ma nekk Oktoberfest, festival beer bi gën a mag ci àdduna fi lay am. Des fois nga dugg kër allemand fekk fa mànd robinet bière, robinet loo xam ne barigo lay doon, robinet boo ubbee beer bi wadd naan beer fi gën a yomb ndox. Kon kii naan loolu affaire am la, yàlla na ko yàlla soppi. Mu ngi noonu, géré wu ma kuy naan parce que loolu man jaaxaluma. Jaaxaluma, peut-être yéen la choqué, mais mënoo nekk fii Europe ñu ne la diw day naan nga naan ah subhanallah allahu akbar. Chaque jour ma gis ku naan bay tërëf ci mbedd yi.
Loolu du cas bi. En tout cas bi mu koy def, defu ko ci kanamu ñëpp, daa dem ba ruqam toog di ko fa def. Loolu moom la engagé. Xoolal cause bi tax muy naan sàngara. Waaw, fii àdduna noonu la. Am na ñoo xam buñ liggéeyee ba week-end dañuy teg seen benn glace vin naan, egg ci nëx ma ya fàtte souci yi. Am na ñoo xam ne dañuy taq seen joint yamba tux ko pour mën a fàtte yenn souci yi. Ah, am na nag ñoo xam ne tuxuñu naanuñu, dañuy dem jëndi bangala propre, fait le truc de mbang, bu ñu paree nekk ci jàmm. Àdduna choix la rek, ku nekk ak li lay tàqaleeg sa stress, du dëgg? Waaw, mu ngi noonu. Ki nga xam ne nag bu samedi wala week-end mu teg benn glace vin di ko sirate ndànk, ah, mu koy fàttaloo yenn souci yi. Waaw, ki nga xam ne tam day takk joint yambaam ay maron sam di ko tux di egg ca nëx mayo tamit, peut-être loolu moom mooy tax mu nekk nekk bi. Am na nag ñoo xam ne tuxuñu naanuñu, mais dañuy wëri mbang, chercher le bangala de l'heure. Ah, mu ngi noonu. Yéen naan alcool ak ay cagatu ci yéen sénégalais la nekk problème ci yéen, mais ñun ñi nekk Europe loolu wax dëgg Yàlla yonent bi chaque jour nga gis ko. Fii ñu fi mandi bari na. Waa léegi mandi loolu noonu dafa nekk problème. Kii mandi kay loolu man de chaque jour ma gis ko mandi bay taxaw ci mbedd yi, man géré ma loolu. Jigéen buy naan alcool chaque jour ma gis ko, jigéen buy tux yàmba, cigarette, lépp et tout. Kon loolu man moom mënumaa choqué. Waaw, mais xool leen lan moo tax mu di ko def. Da ngeen di jéem a xool lan moo nekk ci ginnaaw loolu, lu tax muy naan sàngara. Xam nga tëbul rek naan sàngara, am na lu ko ci dugal. Da ngeen di jéem a chercher, ngeen waxtaan mu ngeen xam loolu lan moo ko ci dugal ba pare. Kii dem di cagatu sax am na li tax mu cagatu. Am na ñu bari ñu ngi cagatu, seen yaay tax ñuy cagatu, parce que moo leen teg charge yoo xam ne mënuñu ko. Parce que xale bu amagul 20 ans nga bëgg koo fayloo location, fayloo ko facture, di ko joxeloo dépense, di ko jëndaloo ceeb ak dëwlin. Ah, yow yaa cagatul sa doom, te looloo am Sénégal. Dem resto commande xool table jàmbur yi. Ah, moo ma jaaxal de. Faussé mooy débat bi des causes derrière jugement bi. Waa xam nga ki tëb di naan sàngara, xam nga tëbul naan sàngara. Xam nga sàngara des fois problème moo ci dugal nit, wala stress wala souci. Ndax kii tëb, ndax kii naan sàngara nii, am na ñoo xam ne dañuy am naqar boo xam dañ koy bëgg a camoufler, moo leen di waral ñuy jël drogue, di jël yenn yi pour mën a fàtte loolu. C'est ma tante fait cela avec ma cousine. Naan sàngara moom ci jigéen léegi moom bari na. Man moom wax dëgg Yàlla yonent bi Yàlla moom moo ma ci xiirul, mais ñu koy def jugé wu ma leen, loolu seen vie la. Parce que man tey ji Yàlla mënoon na ma cee xiir, mais sant naa Yàlla. Waaw, sàngara mës a tegu sama gémmiñ, sàngara mës a tegu sama gémmiñ. Cigarette nag moom fanaa ci excellence mante bi ma nekkee xale. Waaw, man ak samay xarit ma xëcc rek tubaarikàlla coroxaan di sëkkat. Ma ne waa lii moom ñu koy tux ban guu la am, parce que man wax dëgg Yàlla joxuma dara. Mais sàngara moom bugguma ko parce que xet gi dafa foor. Sama kër kenn du fi naan, sama kër kenn du fi tux, wax dëgg Yàlla. Xet gi des fois su ma duggee damay miir. Bu ma dendee kuy naan nii rek après man damay miir. Moo tax du ma dend ak kuy naan sàngara parce que xet gi daa foor ci man. Chicha man damaa mën a tux chicha, mënuma koo tux sax, xaw ma sax nan lañuy tuxi chicha. Chicha boobu nag moo gën a dangereux parce que kii la, nu mu tuddati, dam fen la, baaxul, day joxe kii, day joxe feebaru poumon, nu mu tuddati, lungen, day joxe lungen en sungen, xaw ma nan lañ koy waxee ci français. Lungen moo nekk feebar bi nga xamante ne doo mën a nooyi, doo am luft, doo mën a nooyi. Non, non, nekkul tuberculose de poumon, xaw ma nuñ koy waxee ci français, allemand lungen la koy wax.
Lu ngeen en su ngeen lu ngeen lu tudd xaw ma lu ngeen baaxul, day joxe cancer de poumon. Ñi koy tux ñëpp, bu ngeen demee def test, da ngay gis seen poumon yi day ñuul kukku. Da ngay jékki saa rek di def ay masque, après mën na la indil ko chicha. Man chicha, man dama koo mën a tux. Des fois damay dem sama xarit yoo xam ne dañ koy teg seen kër yi, dañuy am xal yi. Man xaw ma sax nan lañ koy mélanger noonu. Man mënuma tux chicha vraiment. Rox, ban année nga? Man 69 laa juddoo, bi sëñ Fallou di gaañu noonu rek, 68 69, année boobu laa juddu. Pour yow moom dima laaj sama at, yow ban année nga? 69. Infection pulmonaire, ok. Infection pulmonaire, waaw, moo nekk poumon. Chicha dafa dangereux, bu yeboo bu ngeen ko mënee moytu ngeen moytu ko, baaxul. Non, man dama ko mën a tux sax, man niñ koy xëccee noonu di ko yow kaay nag ma wax leen, man yooyu teelu ma de, comme di toog naan xaaral ma jël dara xabtalu pour ma nekk. Café daal laa xam ne li ma koy naan bari na, mais pour ay affaire u chicha, affaire u alcool yooyu, Gott sei Dank, je touche du bois, suñu borom dimbali na ma ci, nekkul sama bëgg-bëgg vraiment. Awa collection maa la raw, mais xam nga fan la kiyee ñàkk a naan ak ñàkk a mën a tux. Nit ñi dañ lay respecté. Tey boo ànd ak say xarit, comme man tey damay ànd ak samay xaritu ñàkk wala genre truc yooyu, ñu génn. Des fois ñu génn ànd ak tam seen copain wala genre truc yooyu, ñu def groupe génn. Bu ñu génnee ñëpp, buñ toogee da nga leen di gis ñoom ku nekk day commandé. Man nag bu ñu egsee ci man, su ma commandé Coca Cola wala ndox rek, ñëpp dañuy def attention ci man, ñëpp dañuy choqué wu ne was. Ma ne ko Wasser oder Cola wala Saft. Ñu ne loolu moom mënul nekk. Kon man naanu ma, ma ne leen musuma naan ci àdduna. Bu ko defee ne affaire bi da leen di choqué, affaire bi da leen di choqué, dañuy nekk ne ma non, loolu mënta nekk. Mais ndeysaan da ngay gis benn genre kersa ci ñoom, da ngay jékki saay am ku ci jékki ne tonet ne ma oh, ne ma ah yow de lii moom, yow de ku baax nga, affaire yooyu lii de su ma ko mënoon a am. Nga gis ku naan man commencement bi noonu laa meloon, après lii moom moomu ci dugal. Nga gis débat bi nag ubbeeku, ku nekk naan man daaw ma naan, man après lii, man lii moom moomu ci dugal, man lii nangam dañuy. Mais da ngay gis benn kersa, benn gêne boo xamante ne après ku nekk di kii. Mais da ngay gis après respect biñ lay respecté ba pare, ñoom duñ ko mën a gëm. Soo leen waxee ne yow doo naan, duñ ko mën a gëm. Mais après nag bu ñu gisee ñoom bu ñuy naan ngay naan, ñu ñoom duñu kii, après da ngay gis waa benn affaire pour yow de Roxa, da nga am benn affaire pour man. Ok, surtout ma fii Allemagne, fii koo wax du ma naan du la gëm. Koo wax naan du mbar fii, xale yi am 14 ans yi sax, 15 ans, dañuy commencé naan bière, parce que allemand moom ak bière, même moodu moodu yi fi nekk noonu lañ bëggee ay bière. Dañoo bëgg bu ñu xëyee salaamaaleykum bière. Moo tax Allemagne moo gën a bëri buraaco. Waxuma nooy, mais ancien pas yi fi nekk yëpp, foo leen fekk ñu dañuy teg seen keesu bière, dañuy naan ay bière rek. Non, bière moom dafa bokk moom ci seen culture. Allemand lu mu gàtt gàtt dina dajji benn biteelu bière naan. Dëgg la, c'est leur culture. Non, nan laa gisee làmb ji? Làmb ji li ma gis mooy nit boo nekkee moom danga koy wax dëgg. Ama na dem defaru jiwaat, te bu fekkee dafa am ci lu mu nekk na ko bàyyi. Man loolu laa gis, parce que Ama bii ñu gis ñun xamuñu ko woon vraiment. Ama dafa mel ni li muy caaxaan dafa bari, man comprendre ma. Waaw, rakk ji bu dee da nga am ci loo nekk nga bàyyi ko, nga bàyyi ko te nga concentré wu, parce que nag yaa ngi bëgg a waye di de xale bu ndaw ñu jàppale di la daan nii. Xaw ma nag ci loo ne, bu dee da ngay songu caga ji bàyyil caga ji, bu dee ci jeeg ji la bàyyil jeeg ji. Xaw ma yaa quelque chose, mais y a un peu quelque chose cloche dans ma tête que am nga ci loo nekk ci loo nekkul woon. Mu ngi noonu, làmb àndut ak yenn yi. Xale bu ndaw nga, xale yi di la saax-saaxee nii. Pikine nag neexut a waxe, parce que boo ñëwee dañuy ñëw naan ay Pikine 200%, nekk Pikine 200% du tee tam nga wax nit ki dëgg.
Mais xale nga woon, am physique bi ngay Ama dëgg-dëgg, mais ñëpp xamoon nañ ne Ama, mais instant bii wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah, je ne sais pas de, amatul force de, xaw ma. Bu dee da ngaa nekk ci caga ji, nga bàyyi caga ji, parce que caga ji tubaarikaal dañuy damm carrière. Waaw, caga ji dañuy damm carrière. Ñu ngi nii sëyuñu, paasuñu, ñu ngi noonu dañuy wër di tëdd rek. Caga ji de ku leen topp. Waaw. Ah, man de xaw ma wax dëgg Yàlla, mais c'est un peu louche, xaw ma. Non, y a un problème. Ama kenn da koo dàq bëre. Yow kan mooy ay Franc ñi? Ama dafa xool ay Franc. Ama tubaarikàlla ba muy Ama rek nga xam ne Ama ci digg na dem, mais man Ama bi ma gis xamatuma ko vraiment. Fii benn entourage amu fi. Dëgg kenn du ko gis ci naan yaa ngi koy taqal ay verre. Fii entourage amu fi. Pikine ñëpp dañ lay jàppale. Bu dee affaire cadre jàppale la rek, Pikine ku ne xam na ne xuuge xuugay mboqam. Waa problème mu entourage amu ci, parce que Ama waa Pikine rek a ko dar, nañ waxante dëgg. Waa moom na xoolaat boppam, bu dee day def loo xamante ne mu bàyyi ko te sellal. Bu dee caga ji dañ koo jox bopp, mu dàq leen, téega seen ndey na leen acca te concentré wu ci làmbam. Du dëgg. Ah, lii la rek. Naa xamoo mbër yu bari caga jee yàq seen carrière yi. Caga ji dañuy yàq carrière de. Kii naan noonu rok su lan la. Waa léegi am jabar ba ci lan? Waa léegi ku am jabar léegi ba ci lan comme nan? Ah, ñi am jabar rek a fi nekk di tëddee caga ji di léegi lan la? Ah, yéen da ngeen a foog ne caga ji ñi leen fay di leen tëddee ñan lañ? Ay célibataire nekkuñu ay célibataire di ay borom jabar lañ. Kon léegi lan la? Maanaam daal képp ku am jabar kon sent nga. Yéen arrêté leen loolu. Waa ñun ñëpp Pikine lañ dëkk, Ama lañ bëgg, mais nit tam bëgg ko du tee nga wax ko dëgg. Na concentré wu waat comme Ama bu njëkk ba, concentré wu ci ay entraînement wam. Ma mu ngi noonu, bu ko defee ñu gis Ama, mais Ama bu njëkk bañ xamoon ak Ama bi nii du benn. Ah, mu ngi noonu, waxuma dara, ma ne bu fekkee dafa am ci lum ne wala concentré wu wala dara, mu arrêté ko te mu concentré wu dem entraînement, dem di ñu indil victoire yi normal. Man mi nga naan jabaram mu ngi France, waa léegi ba ci après yéen du ngeen ma bàyyi, est-ce que Ama kese laa waxal? Ah, anos bee nekk Sénégal tubaarikàlla borom jabar yi ñoom ñoo fay ñëw di, benn célibataire ñëwu fa. Waaw, mu ngi noonu, na dem géej def sport, concentré wu ak xaritoo yu bari yi yëpp, xarit yu bari yi duñ la apporter dara, wala voyager. Man xaw ma kuy Frank, démb laay doog a dégg Frank. Man Pikine laa dëkk, wax dëgg Yàlla, man beneen mbër intéressé wu ma. Man dëkkal Pikine rek, wax dëgg Yàlla, Ama mooy sama mbër, moom laa bëgg, te bu ma sañoon mu am ndam. Mais nag sa mbër tamit boo ko gisee ci anam boo xamante ne tamit daawoo ko gis avant, danga koy joxe conseil ne ko mu dem tubaari kàll dem defaru jiwaat, bu dee dafa am ci lu mu nekk di ko def mu bàyyi ko te concentré wu. Ah, lii kese la. Ah, man moom laa faral di, mais faral nit ki tam du tee tam nga wax ko dëgg, parce que da ngeen di jàpp ni di ko jay naan ko nii, mais Ama boo ko xoolee léegi ni nga xamante ne amatul sa doole bu baax. Waa amatul doole bu baax, du condition, du technique, du dara, te xale bu ndaw la, judduwul. Ah, kon problème bi lan la? Affaire bi moom nekkul gàllaaj. Mbër moom boo entraîné yam fi nga war a yam, nekk ci li nga war a nekk, boo ñëwee da ngay prouver. Mu ngi noonu. Ah, ba tey yéenay wax ne man daal waxuma. En tout cas daal bu dee dafa nekk ci loo xamante ne da koy gàllankoor, na ko bàyyi.
Te concentré wu di dem entraînement. Lii de laa wax, bu leen tëdde samay wax, bu leen dagg samay wax di ci teg leneen. Kan moo am blessé? Yéen bàyyi leen buñ daanee nit ngeen naan dafa am blessé. Fii kenn amu fi blessé, parce que fii ku am blessé CNG dafay jël làmb ji puus ko. Defet moom bu ñëwee ñëw na rek, bu leen salteel nag victoire jàmbur. Ay dama am ay blessé ay yooyu, loolu noonu waxi dof la. Fii ku am blessé kenn du la bàyyi nga bëre. Bàyyi leen bu ngeen daanoo di wut ay kii genre truc yooyu. Kii nee na ma yow looy liggéey ci sa digg sarab nday laay liggéey. Use ci sa digg sarab nday laay liggéey di ko tànnal ba jaawi. Ok. Rox, noo dundee succès challenge bi? Man dama faale ay succès, man lijjantiwuma succès de. Man sama ruq laa nekk gérer samay doom. Ay succès yooyu da ngeen koy wax star wala ñu bëgg a siiw. Waaw kay, bu doon loolu la kon ngeen gis ma ci panel yépp, waaye ba tey maa ngi sama ruq toog. Man nekkuma ci ay succès yooyu, parce que li may sama liggéey bi moom mooy sama succès. Man Sénégal laa amee succès, yéen yéen a ma xamul rek. Man tourné naa clip yu bari, def naa man ki naa TikTok bi dama ciy foni rek, di ci kaf di ci ree, lu ci ñëw nag ma xam ne mooy loolu. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi, man TikTok fayul sama kër. TikTok bi joxuma ma lekk, joxuma ma naan. Kon succès moom amu fi, ñun ñëpp benn lañ, dañuy toog di weddi wettaliku. Yéen sax yéen a gis loolu, mais man moom gisuma loolu. Man damay ruube rek di waxtaan vraiment. Wax dëgg Yàlla xëccuma dara nag, kon yëf yi dafa ñëw rek naturellement. Mais nag en tout cas maa ngi ci li ma war a nekk, liggéey, gérer samay doom, lijjantiwuma sax ay succès, parce que gisoo leen ma fenn. Da ngeen maa gis fenn ma génn, wala da ngeen maa gis ci ay plateau, da ngeen ma gis may fu ne ma di fa nangi nangi. Man dama am ndayu jot boobu mi yor liggéey jàmbur bi, teel a xëy guddee wàcc. Génn leen ci yooyu. Mo yéen da ngeen di dem Pikine ngeen laajte Ndeye Daba. Man bi may am samay 18 ans laa am succès. Man sunu koñ dama koo dëbb ba mel ni Pikine, dama koo dëbb ba mel ni Dakaaru suuta mbaay ak tubaari kàlla ak suul bu ñu tas ak bu ñu tasul doog a ñëw Europe. Man fi ma dëkk laa dëbb ba mu nooy, maa doon tëj sunu koñ di ko ubbi diggante Ridis Icotaf tali bu bees. Foo ne Ndeye Daba xam nañ la, Ndeye Star sax lañ ma doon woowee. Loolu yàgg na, boobu samay 18 ans may mel ni càlla njool sew ruuj dëbb ko ba mu mokk, doog a ñëw nag toog sama ruq nii di fo ci TikTok bi. Man yii man bu may dégg sax ñu naan ay Rox dafa yëg succès, ay reetaan damay jàpp. Man damaa faale ay succès. Man fi ma dëkk tubaarikàlla laa dëbb ba mokk doog a ñëw Europe. Défilé ci podium yi, tourné samay clip yu daal di ñëw nag toog jàpp sama ñaambur. Man marqué naa sama empreinte yàgg na, ay 15 ans ci ginnaaw. Taluma sax loolu, parce que nit ki boo xasee ba am doom jeex na. Kii di ma laaj ban année nga, man 69 laa juddu. Yow bi sëñ Fallou gaañoo noonu 68 69 année boobu laa juddu, 68 69 yooyu rek. Didi maa ngi lay nuyu. Voilà, yaa ko laal. Da ngeen di calculer rek 68 ak léegi, ngeen calculer 68 ak léegi rek, après lu mu leen jox loolu moom mooy sama âge le 16 mai. Ah, mënul nekk. Xanaa laajoo ma sama âge rek, danga maa laaj ma wax di. Kii naan 82 82 fekk na may sol ay mini, lu waaye wax ma dugg ci boobu, fekk na may dem ay Youssou Ndour. 82 fekk na tubaarikàlla may ànd ak ay ñoom Alaaji Mangoone Njaay di dem ci soirée yi ak ñoom Laay Mbuub. Yow moom naan 82 82 fekk na ma samay digg may ànd ak tubaarikàlla ñoom Njaga Mbaye, ay ñoom Alaaji Mangoone Njaay, ay ñoom Laay Mbuub di dem ci soirée. Yal na leen Yàlla yërëm sama collègue yooyu.
Du dëgg. Xanaa laajoo leen ma rek, da ngeen maa laaj kay, yoo leen di wax. Ah, ba tey de yéen yéenay wax, man de waxuma. Ci TikTok bi, TikTok bi ndeysaan du ngeen ma xam rek. Bis bu Rox bi tëjee TikTok am dem ngeen naan laay kon kii mooy Rox. Man moom dof naa ba pare, mais xam naa yéen tamit. Ah, xam naa man tam dinaa leen dofloo de. Man moom dof naa ba pare, waaye man sama dof gi ma dof ci laa leen di transmettre, yéen tam ngeen dof comme man. Kii ne ma ñoo bokkoon classe école 7, jàngewu ma école 7, sama mag moo jànge école 7, jibi fan ma ndaw école 21, man école 10 laa jàngee. Maam Yelli Badiane tam def naa fa benn année, mais yàgguma fa. École 10 laa jàngee. En tout cas jàng naa ci kaye Tyson yi, kaye yooyu nga xam ne Tyson dañ ci doon def ak kaye Zallo yi, yooyu jàng naa ci. Ak ki doon taxaw noonu moo nekk kaye yooyu. Am na ku nekkoon ci brin almet yi, am na ku nekkoon ci almet yi. Waaw, man ci kaye yooyu laa jàng, ay kaye Manga 2. Waaw, mu ngi noonu, ay kaye topic, kaye yooyu nga xam ne ay Tyson lañ ci def ak Zallo. Ci kaye yooyu laa jànge. En tout cas daal ci kaye yooyu laa jàngee, kaye Moustapha Gueye ak Zallo. Doo gone. Waa, mu ngi noonu, kaye yooyu kay ku ci jànge xam nga ne doo jung. Ami Eremi nag moom jànguma ko, mais Sidi Erama moom laa duggee école. Ansu et Abdou Aminata Tata Rose jekk taat ya jo taat ya jongama. Ma ne ko ci tonton Simon daal di yor cartable ba taxaw, Ansu daal di def tengaade bi, Sidi sol mayo ba tubaarikàlla numéro 1. Man ci yooyu laa jànge. Ah waaw waaw, dëgg la de. Ay los de Morlam, Morlam 6 mu ngi noonu, ay los de Morlam. Waaw waaw, man ci yooyu laa jànge, los de Morlam, Morlam 6. Ndeysaan gan yi ñëw, Morlam daal di nëbb yax ya ndawal la. Ti kone Alex Thiam bu baax, maa xam Alex Thiam. Ah, yooyu daal laa jàng de. Bi may def quatrième laa jàng récitation l'argent, l'argent sacré, pièce pièce qui apporte le bonheur et le malheur. D'où vient-tu l'argent? À cause de toi jeune, à cause de vieux se dévergondé, tout devient l'heure, tout devient hypocrisie. Mais si quand donc repartira-t-il? Benn récitation buñ naan l'argent, bi may def quatrième laa ko jàngoon. Waaw waaw, mu ngi noonu. Ci kaye yooyu, ci kaye distingo yi jàng naa ci kaye distingo yi ak topic. En tout cas daal kaye yi nga xam ne ay mbër la doon am, ay Tyson, ay Zallo, man ci kaye yooyu laa jàngee. Ay Moustapha Gueye, ay Manga, man ci kaye yooyu laa jàngee. Kaye yi nga xam ne Manga moom moo ci doon nekk. Waaw, mu ngi noonu. CI Sidi Erama laa jànge, Sidi Erama, Ansu et Abdou, Aminata Salif, tonton Simon. Ci livre yooyu laa jànge. Tata Rose jekk taat ya de tubaarikàlla déggal ko. Ah, ba tey mën naa nekk de kooku bind 71. Waa groupe A ak groupe B tubaarikàlla ñun rek suñu classe 50 ay moo nekk classe yooyu nga xam ne 59 élèves la woon. Ma daan jël ay 52e. Waaw waaw, ay 52e laa daan jël, 53e. Ndey Daba Fall 53e. Classe ba nekk 59, quatre personnes, trois personnes. Ah, am na compo boo xam ne 52e laa jël, classe bi 59 personnes lañ, ma jël 52e, 53, 54, 55, 56 personnes moo ma teree jël ndaare. Non, man C'est que man sama problème, yéen bu ngeen di toog di wax, man suñu école dama leen koy wax, école 10 démb rek maa ngi ko doon wax suñu benn waa classe. Man suñu école laa rukk ba mu nooy teree. Man am na jour boo xam ne école bi kenn jàngul, man mii man maa leen tere woon a jàng. Man suñu école dama ko rukk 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 ko ba mu nooy. Xam nga ne natt yor natt école loolu kenn mësu koo xalaat ci àdduna. Demal jàng nga yor natt. Man natt laa yoroon suñu classe, bëccëg 2 dërëm chaque lundi ma teggil kenn mu am 400. Nattu craie lycée, nattu craie ordinaire. Wax naa leen ko, man ma naan jàng ay briquet laa daan yóbbaale. Big bu ma dóor lakk ndayam, ma xëyee damay raafale big yi. Ku ma romb sa big dóor ndayam, bu ma ko dóoree rek lakk ko nag ba mu ñuul kokku, ma téye jàpp sama ñaambur. Man genre élève yooyu laa woon. Mu jigi maître bi classé ma, du ne ma Ndeye Daba Fall au tableau, kenn du ma introsé, kenn boolewu ma ci dara. Ma mel ni néew ci classe bi, ma gën a ràkkaaju. Ñu teg ma ndaare ba man may mun a Kamara ak Roqaya Dieng ak Fat Diagne Kase, may dëbb classe bi nu ne. Ak Seydina Mouhamed yor sama natt bëccëg 2 dërëm chaque lundi ma teggi la 400 meeru natt bi. Sa big nii bu kalee, yaa xam big vert nga bëgg, yaa xam big rouge nga bëgg, yaa xam big bleu, façon big boo bëgg maa lay jaay big normal, big boo xam ne du kale ritax, loo ko bind mu delloo la. Te bigu jàmbur lay doon de, dama koy jël ba pare lakk ko teg. Ku bëgg big ngay fay ma 10 dërëm ma jaay la big. Yaa xam big vert, big bleu, big rouge. Te boobu big mu ngi jar 100 francs. Boobu big 100 francs lay jar. Ku sa big réer ci man ngay ñëw. Boo amul craie lycée ma jaay la craie. Dama doon jaay craie, craie lycée, craie ordinaire ak bic, ba pare yor natt ci classe bi. Su may xëy daal di jàng si, dinaa def sama ñaari piloweer tubaarikàlla yu diis, daal di ciy teg benn kolu fourrure boo xam ne sama yaay ko moomoon, parce que maa ngi pare sama bopp, à tout moment dóor yi mën naa ñëw. Su ma paree tegaat ci beneen kol, ñaari pull. Ñaari pull yi moom duma ko wàcc normal, teg ci benn kolu fourrure, moom laay jàng see wëndeel sama kol, ñëw toog daal di jàpp sama ñaambur. Ah, tubaarikàlla noo de bavard moom mu ngi noonu, mënuñu koo xëy ba def ko te kenn du ma bind. Mën a jàng taxul nga tekki. Moo man bi ma xamee ne parce que ñun monsieur bi ñu yoroon, monsieur bi doomaraam la, da doon favoriser xale yi nga xam ne seen papa yi dañoo nekk Europe wala ñu am xaalis. Xale yooyu la doon jël di leen yónni, xale yooyu la doon interroger xale yi nga xam ni daal. Man su ma xëyaan mu ngi noonu, man 100 francs lañ ma daan jox. Man du ma jëndal benn monsieur ndékki. Waaw, xale yi nga xam ne seen papa yi dañoo xaw a yor weccit, bu ñu xëyee jëndal ko ndékki, ma may ko ndékki gratuit, des fois ñu may ko 1000 francs. Xale yooyu la doon favoriser. Ñun ñi nga xam ne nag ay dukkure lañ, bu ñu xoolee day mel ni gaynde gu jur, fu mu jógee jàpp ñu duñu dóor. Xale yooyu nag, man nag ba ma teelee xam loolu, damaa teel a jàpp sama ñàmbur. Bi ma xamee ne maître bi bëgguma, boolew ma ci daraam, du ne ma Ndeye Daba Fall au tableau. Des fois sax tubaarikàlla mu daal di vuruj loo xam ne dama koy xam, su ma yëkkatee sama loxo sax du ma jël. Ma ne ah, kon nii la demee. Mu ne ma naam. Ma ne ko ah, kon neex na. May dëbb classe bi nu ma neexee, créé fa sama natt, yor fa nattu craie, yor fa nattu bic, di jaay samay bic. Chaque jour ma encaissé 2 dërëm 2 dërëm, chaque lundi ma teggil kenn. Jàpp sama ñàmbur toog, boolewu ma ci dara. Man daal benn jour rek laa toog, xam naa mu ne comme kii plus de 6 mois mu ngi ci classe bi, xaaral tey laa koy wax li ma ko mësoon a guuxal lépp, tey laa ko koy yàbbi. Ñu xëy rek mu joxe quatre opération ndékki. Xam nga quatre opération ndékki, man ci yooyu man laa jàngee. Bi mu joxee quatre opération ndékki, mu ne tey ku faussé benn dangay am cinq cours, boo faussé ñaar dangay am 10 cours, boo faussé ñett dangay am 15 cours, boo faussé ñeent yépp nag dangay am 20. Te man problème mu division laa amoon. Man jàng naa ba bàyyi, xaw ma lan mooy surface, division ba tey xaw ma lan mooy division.
Division moom mënuma ko, musuma koo xam, musuma koo laal, musuma koo jege, parce que xaw ma man lan mooy division. Multiplication moom waaw, parce que dama doon xool ci ginnaaw kaye yi, boo xoolee nii dina la defal 4 fois 4 mu génne la résultat bi, parce que kaye da doon am table multiplication ci ginnaaw. Est-ce que yaa ngi dégg? Plus ak moins is ok, mais problème mu division laa am. Far quatre opération ndekki yi ñëw, division bi nekk ñaar. Mu joxewaat tamit table multiplication boo xam ne man loolu xeere na daal, kawe na, comprendre ma ko. Te booba tubaari kàlla avant dama nekkoon ci jàmm, parce que dafa am koo xam ne dañoo dendoon ku mën. Waaw, moo nekk tubaarikàlla séeréer soosu nga xamante ne ay dofu jàngkat lañ. Moom ndeysaan dafa moom su parewaan rek dama daan jox feuille ma recopier. Léegi nag Yàlla def nag ñu changé ko. Biñ ko changé nag indil ma Pape Djibril Fall, sama nawle nilaar, koo xam ne xamul dara, maa ngi moo mayam. Léegi nag falaa yàqoo, ma ne fii xalaatal sa bopp moo fi sës, parce que ki ma doon wan dañ koo changé, nekkatu fi. Ci moom laa doon xool pour mën a recopier, comprendre nga. Moom da doon def rek ak xelam, bu xalaatee ba pare ma teg feuille bi, wala moom buy defaale en attendant may recopier, lépp lu mu def rek man ma bind. Yow daal quatre opérations yi ñëw, ma am cinq, plus bi daal laa tourné trouvé ñaari division yi ak multiplication bi yëpp zéro laa ci am. Léegi science ma am cinq, maître bi war maa dóor 15 cours. Man nag jour boobu maître bi xaw ma guddeem dafa neexul, xaw ma dafa xaw ma jabaram da koo tere woon aana bi, man je comprends plus. Mais en tout cas daal ñëw na ak mer ci classe bi, ñëw na ak mauvaise tubaarikàlla mer kii bagage yi nga xam ni tey gaynde mer na. Waaw, maître bi ñëw na ci classe bi ak mer. Waa léegi science ñu war maa dóor 15 cours, 15, te man nga xam ne dama bëgg sama yaram, 15 ma gis ñi ñu rang, ñun ñu rang ñëpp, ma gis muy dóor ay nit ci kaw table bi ba ñooñu di wëlbatiku. Ngay rang ni di xaar pour ñu dóor la, ñu jàpp ay nit di leen tendre par quatre caravage yooyu nga xamante ne dañ ko doon fanaanal ci ilaha illallah, muy jàpp di dóor varaj, nit ñi di xalangu, nit ñi di jóge ci kaw table yi di daanu ci suuf, nit ñi di jóge ci kaw table yi di daanu ci suuf, muy dóore doole dóori metti yoo xam ne classe bi mel ni Afghanistan. Ah, man nag ba sama wàll ñëwee ñu ne ma sur la table, ma ne ko monsieur loolu mënta nekk. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko dama am dese. Mu ne ma ku gaañu? Ma rey sama yaay ci saa si, ne ko sama yaay moo gaañu. Mu ne ma depuis kan? Ma ne ko ce matin. Mu ne ma lu tax nga jàng si? Ma ne ko ah, bañ nga dóor ma rek. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma je va rentrer après nous ce soir on va venir. Allez ñibbi. Monsieur bi ne ma demal ñibbi. Ma gàddu sama saak ñibbi. Ma dem ñibbi, ma dem ñibbi. École ba war a def cours du soir ci ngoon gi, ñu ne yaay Ndeye Daba Fall moo gaañu, dañ koo war a jaale ji. Maître yaa kenn deful cours du soir, école ba yëpp def mobilisation, ñi joxe seen ñaar dërëm, ñi joxe seen ñetti dërëm, ñu ne dañuy jaale si, ñu ne dañuy jaale si, ñu ne dañuy jaale si. École bépp def délégation, ñoo doon def cours du soir rek, madame yi ndeysaan ñëw ak maanaam école bi tere naa leen a def cours du soir, kenn deful cours du soir. Man moo tax bu may tëgg ci TikTok bi nit ñi di wax ay ree sax damay jàpp. Man bu may tëgg booba amaguma sax 18 ans. Yéen da ngeen a neex. École bi kenn jàngiwut, maître yeeg cours du soir bi dañ koo annulé parce que Ndeye Daba Fall dafa am décès. Ñu war a ñëw nag tubaarikàlla riidis jaare si ma nag. Ma wàcc, mais bi ma wàccee ak ni ma duggee ci kër gi, sama yaay xam na ne yaa quelque chose. Xam nga ma damaa bëgg dama daa bulet. Ñu ne man day kaay añ, ma ne leen ah suur naa.
Parce que ñoom ñoo tal añ, waaye man taluma añ. Man ful bi war a ñëw ngoon, war a jaale si, te ki ñuy jaale si mi ngi noonu toog jàpp ñàmburam. Man sama problème loolu la. Ñu ne ma kaay añ, man leen suur naa. Ñu ne ma ah waa ndey tey lu xew tey de sa palaa lañ togg. Ma ne leen ah baax na. Sama yaay ne ma lan la, ma ne ko billaay dara. Mu ne ma ah am nga loo def de, xaw ma nag lan la, waaye nii ma la gisee tey am na lu xew. Ma ne ko dara xewul. Man daal ma mel ni ku toog ci nen rek, ma toog rek. Man daal maa toog ba ay 15 heures et quelque rek gis ful boo xam ne hee Munaas Kamara moom moo xamoon suñu kër ak Penda Fall, ñu def ful. Yow daal bi ñu defee ful, man seen naa leen, dama leen a seen rek daal di yéeg ci kaw a kaw toog. Boobu sama yaay mu ngi ci ëtt bi toog, sol mbasin bleu yooyu nga xamante ne duma ko fàtte mukk, mbasin bleu baxa yooyu nga xamante ne dollar la woon, dollar amoon na ay mbasin dollar yoo xam ne dafa xewoon, mbasin dollar. Sama yaay def mbasin bu bleu dollar, kolam toog noonu julli ba sëlmal, yor kurusam toog. Ñu jékki saay rek fol bi dugg, ki ci xam sama yaay ne la ilaha illallah, yaay Ndey Daba Faal a ngi nii, waa lii lan la nii, ay Ndey Daba Faal lu la jaral li? Monsieur bi ne ko lan la? Mu ne ko day fen, yaayam gaañu, yaayam a ngi nii toog. Sama yaay ne leen lan la la xew? Classe bi ku nekk jàpp sa gémmiñ, man maa ngi ci kaw di leen seen de, toog jàpp sama ñaambur. Ñu naan laa ilaha illallah. Sama yaay ne leen lan la? Maître bi ne ko ah Ndey Daba Faal moo ñu wax ne yow dangaa gaañu, dañoo ñëwoon pour jaale, dañoo ñëwoon pour jaale. Sama yaay ne leen dee maa suba kii kay naka jekk xam naa ne am na lu xew, parce que tey bi mu ñëwee añul te dafa ñëw beru toog. Ay waay kii kon man la rey, man de maa ngi nii toog lu wokkul dërëm wokku ma. Yow daal classe ba hey, ma nekk ordre du jour. Xam naa maître bi xool xolam jeex, mënatu koo muñ. Mu jékki saare yónni ñetti ponkal, Lamp Faal, Maguette Ndiaye ak xaw ma kan ak kan, ne yanu leen ma ko ngeen indil ma ko ci classe bi, yanu leen ma ko ngeen indil ma ko. Riidis dañ ma yanoo, est-ce que yaa ngi dégg, ba école 10. Maître bi man bu ma sax xamoon sax ma nangu dóor yi ma doon dóor, parce que dóor yi ma dóor jour boobu dóor yi participer la woon, ku ñëw da ngay ndawtal. Parce que déjà tere naa jàng école bi, école bi defuñu ko di soir ndax man maître di ñëw di ndawtal normal, ku ñëw ndawtal ma tëdd ci table, xoolal ma tëdd ci table bi, ku ñëw ndawtal, monsieur Faye ñëw ndawtal, monsieur Diop ñëw ndawtal, maître yi di ñëw di ndawtal, madame Gassama ñëw, ku ñëw ndawtal ñetti caravage dem sa yoon. Dañ maa dóoru dóor ba mel ni ay taat saxatul ci man. Xoolal dóor yooyu, maa xam ngeen ne moom moo yàq sama jàng. Barki sëñ Touba, dóor yi dañ doon ndawtal, képp kuy maître rek ci classe bi ñëw nga, monsieur Tall ñëw na ndawtal, ñu ndawtal. Barki Sëriñ Touba Mbacke, monsieur Mbuub woote ndawtal, ñu tëral ma nii di ma dóor. Waaye man damaa mat. Bi ma dóoree ba pare, ma ne ko yow de tubaari kàlla la ma doon jéem a sax naan maa ngi góorgóorlu sax dama koo arrêté, comme maanaam daal di jéem a góorgóorlu sax di xalaatal sama bopp. Mu jóge xoolal defuma dara. Suñu bindee seeni question de cours ma recopier waatal leen ko ba mu jekk. Bu yoree ay feuillam ne dictée préparé, ma bindal ko dictée préparé, souligné, toog jàpp sama ñaamur, binduma dara. Su defee problème am ma bindal ko solution, résultat, opération, def quatre tere, bàyyil ko noonu, feuille blanche. Jéemuma, xalaatuma, defatuma. Booba école ba 3 mois ci des pour mu tëj, xaw ma, defatuma dara. Entrée en sixième ñëw, xoolal ban classe, CM2 la, laay classe géwé di CM2. Entrée en sixième ñëw, lañ bind ca tableau ba, xam nga dañ la defal ay question de cours nga xalaatal sa bopp, loolu laa recopier ndayam ci feuille bi. Ñu yor seeni feuille, dictée préparé, un enfant on l'a abandonné, xaw ma la rek ma def dictée préparé, souligné, bàyyi ndayu feuille bi noonu, bindu ma daal. Muy wër classe bi di wax rek naan quand lee xaw ma lan ak lan, élève bi di bind. Ma ne pat rek toog jàpp sama ñaambur. Man daal bu ma bindee dictée souligné ca laa ca pare.
Muy wër classe bi di wax rek ba kee moom moo ñu yoroon classe d'examen. Monsieur Faye ak verre yu ñaf ndeyam yu surux yi muy mel ni kaña. Mu yor ko nag di wër naan quand les enfants, nit ñi di bind, ma ne pat. Mu wax dictéem ba pare, mu pare ma jox ko feuille blanche, feuille boo xam ne dara nekku ci. Boobu durum lu naa boobu damaa takku ba mel ni naanaa, ma jox ko feuille bu weex tàll. Mu jékki saa rek wàcce verre yi fixé ma, xam naa danaan kii vrai doomaraam la. Mu taxaw fixé ma def nii xool ma ba sàppali ma daal di ajaat verre yi. Question de cours yi ñëw, xam nga dañuy def ay question de cours, observation yeeg géographie yeeg comme comprendre nga ak genre histoire xaw a joxe ci leçon yi tuuti nga eggale. Pour maanaam ma jekkal feuille bi noonu rek pour feuille bi am bind. Moom question yi mu joxe, man question yi laa ko bindalaat man ci biir feuille bi. Daa mel ni déggoo ma de, question yi nga xam ne moom la bind noonu mu ñu koy laaj pour ñun ñu tontu, man question yi laa ko recopier waat, man maa jëlaat question yi bindaat ko ko laajaat ko ko. Jàpp sama ñaambur. Problème ñëw, ñu def ay longueur, mètre carré, combien de surface, sans xaw ma lan. Ma def solution, résultat, opération, jël sama règle def ñeenti tere bàyyi noonu feuille bi mu balance vierge. Ñu toog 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 toog, ma toog rek jàpp sama ñaambur di yëngal samay tànk ba temps wu heure joxe, ma joxaat ko tam feuille bu balance rek génn toog jàpp sama ñaambur. Léegi xam nga après dañ doon def kii OPS la tudd, xaw ma ko dàqa daw la, xaw ma OPS ba ñëw, nit ñi di daw, may daagu normal. Ñu naa ma lay daba faal doo daw, ma naan leen sama kii bi mooy metti, sama dënn bay metti, dawuma, njëkkantewuma, rëndatuwuma. Barki sëñ Touba, ñu nekk di cinq, ñu naan dañuy daw ku njëkk, may nekk ca ginnaaw di riij nu ma neexee di dox normal. Waane doo daw, ma ne leen non non, defuma dara. Noonu laa leen ko recopier leen, daal leen bàyyi, daal di jàpp sama ñaambur. Falaa jaaree bàyyi. Certificat génn, xaw ma lan moo génn. Sama yaay naa ma doo dem xooli, ma ne ko lan laay dem xooli? Mu ne ma, ma ne ko xooli yow da nga neex, dofu ma jëne jàpp ma, la ma def xam naa ko. Xooliw ma, lijjantiw ma. Moo tax nee naa ay dóor baaxul. CM2 moo gën a metti bari. Non non, du loolu, mais gis nga dóor day yàq jàngu xale. Black mode waaw. Man moom naka jekk wax dëgg Yàlla nekkuma woon nit ku bett, waaye damaa bëggul woon parce que damay jàngi, su may ñëw damay romb benn ngénte, su ma rombee ngénte pël la Fuuta wala dara. Am naa sama ñaari mbokk ne laal may mun a Kamara ak Penda Fall, su ma dugg see dama naan leen koñ bee am na ngénte. Léegi man 10 heures damay déclarer bëñ buy metti, man damay ñibbi. Léegi su ma génnee Penda Fall déclarer bopp buy metti, may mun a Kamara am lu mu déclarer, bu ko defee ñu daje. Bu ko defee ñu dem ci ngénte la, yendu lekk laax ba ngoon, ambiance nekk ci ginnaaw baas bi fecc ba heure bu ñu neex, ba 1 heure jot wala ba 2 heures ñu dem ñibbi. Man classe daaw ma fa def 2 heures de temps. Des fois bu ma toogee nii rek situation bi kii damay jékki saay di jooy. Moo tax man damaa mën a jouer théâtre, man mën naa toog nii jooy, yooyu yëpp classe laa ko jàpp, damay jékki saa rek di jooy daal di téye sama bopp bi. Maître bi nag da koo dem ba da koo xam ci man, bu ma commencé jooy danaan ma nii xoolal nii nii rek la may def nii. Ma commencé mu ne ma di bu dee ma nii rek ma jël sama saak. Ma jëlee sama saak, des fois ma ne yoonu syndicat maa ngi noonu. Des fois Mounass Camara du ñëw seen biir kër lay toog, man maay ñëw fekk ko seen kër ñu dem syndicat. Waa bu ma demee syndicat des fois nag ñu taxawaal ba élèves yi di wàcc nag ñu dajeeg ñoom. Des fois buñ dajeeg ñoom moo tax bu heure wàcc mësaana jot dañuy quitté boor boobu yëpp côté syndicat, côté tali bu bees bi. Dama naan ko nañ yox kañ dem ba côté Ridis parce que fi mu toll nii dañuy dajeeg élèves yi. Léegi nag dañuy jóge côté boobu yëpp. Am nga ndam moo yow doo ma bàyyi, moo tax TikTok bi. Waaye yéen kii du chou Chou d'amour. Ah, Jaawa Fall di Chou d'amour, maa ngi lay nuyu sama waa ji. Moo tax bu ñuy toog naan rox su lii ay reetaan sax damay jàpp. Man ma ne leen, man bi may dëbb boobu samay sax 15 ans matagul. Man nii laa mësa, man damaa lëj ba nga xamante ne man dama lëjëloon lëjël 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 lëj ba nga xam ne sama yaay da doon toog sax di tiit. Maag yow ñoo bokkoon classe. Waaw, moo tax tey man TikTok bi yi may def dina am yoo xam ne dina leen jaaxal. Waaw, raxu maa ngi lay nuyu, mais dina am ñoo xam ne du leen jaaxal parce que man nii laa mës a mel. École 10 dama koo dëbb ba mel ni suul ak bëggëj, ma pare bàyyi jàng nag. Billaahi. Non, mais nag nekkuma woon nit ku bet. Man damaa muusoon de. Ba tey jii nii xoolal, man soxlawul sax may liir, may bind. Man lu ma capté nii jeex na oralement, mais nag teewul après damaa jàngalaat sama bopp. Damaa jàngalaat sama bopp parce que bi ma ñëwee fii Allemagne def naa sama A1, def sama B1, ba am sama B1, am sama Einbürgerungstest. Xam nga loolu kon ku bet mënu ko. Moo tax ma ne la Sénégal am na ñu bari ñoo xam ne betuñu, mais peut-être dóor yi ñu leen doon dóor wala xaw ma ndax léegi tere nañ ko wala léegi loolu moom moo la dul may courage pour nga génne li nekk ci yow. Maanaam dañ doon am ci yow confiance. Comme tubaab bi fii niñ lay bàyyee, bàyyi la ak sa confiance, duñ la dóor, duñ la def dara pour nga xalaat. Bu njëkk nag loolu amul woon parce que da ngay ragal. Xam nga nit ki, man soo ma bëggee rey, indil ma coow wala nga jéem ma indil ay dóor, genre truc yooyu, bëgguma loolu. Ah, léegi c'est interdit, kon baax na. Mais ñun temps yi ñuy jàng, wax dëgg Yàlla, ñun man ay dóore moo tax man ma bañ jàng. Lan moo indi turu Rox bi? Man sama tur dëgg-dëgg Rokhaya Fall laa tudd. Rox bi nag xaw ma nu mu ñëwee, waa TikTok ñoom ñoo ma koy woowee naan ma Rox, genre truc yooyu. Waa xam naa Rokhaya ak Rox bi moom mooy loolu. Man Pikine sax xamuñu Rox. Pikine Nday Daba lañu xam. Nday Daba moom lañ xam. Mais fii jàng naa fi lu bari, jàng naa normal, damay bind làkk bi. Peut-être des fois ma def ay problème, ma am ay problème mu grammaire pour ranger pour der di das bi, genre truc yooyu. Des fois ma def ci tuuti faute, mais lu waay wax ci allemand dama koy dégg, xam naa damay tontu parce que man duma complexé. Man bi ma ñëwee dama commencé di làkk sama làkk, xaw ma faute yi may def, en tout cas na nga comprendre li may wax, man looloo ma intéressé. Waaw, parce que fii tubaab yi duñ la corriger, amal fit. Man dama am fit. Man pour làkk nii damay wax sama soxla, aw xawma ci sax nga naan ma ndax lii normal na. En tout cas yow comprendre rek li may wax, man looloo ma intéressé. Am na nag ñu bari ñoo xam ne duñu gaaw a dégg laa parce que dañuy ragal, danaan ah su ma waxee mën na juum wala genre truc yooyu. Ma jox leen benn exemple. Gis nga dëkk boo xam ne juddoo woo fa, yaroo woo fa, danga faa ñëw rek, loo fa dégg bénéfice la. Parce que tey mënoo ñëw nga ni da ngay kii, parce que allemand dafa metti, grammaire allemand benn comme ça benn affaire rek mën na am 10 mots yoo xam ne moom lañ koy waxe. Xam nga tey jii rek au revoir, yaa ngi dégg nit ñi dañ naan tschüss, ñi naan ade, ñi naan auf Wiedersehen, ni presque rek au revoir rek am na plus de cinq mots yoo xam ne boo ci wax rek au revoir la. Allemand benn mot mën nañ ko mën xoola benn wax ni mën na am 10 mots. Grammaire bi, grammatique bi dafa metti ak der, di, das, article yi moo bari te article yi dafa metti. Comprendre nga? Léegi nag man li ma ci dégg akus néew, man sant Yàlla rek, parce que maa ngi rempliral sama bopp ay lettres. Su ma amee sama rendez-vous soxlaw ma kenn, maa ngi wax sama soxla, def naa ci sama formation, am naa ci samay diplôme. Fi ma liggéeyee, su ma liggéey ba pare, li ma def yëpp man maa koy bindal sama bopp, maa koy bind ci computer bi, kenn duma ko bindal, kenn rempliruma ay lettres, te maa ngi wax sama soxla déjà. Waa léegi kon kay man saafan naa ko. Mais tey da ngay gis ñoo xamante ne dañuy ñëw naan la waaw sa allemand bi baaxul, ne na nii na. Man fii nii dégg naa ko fii tey man ci TikTok bi ñii di wax naan ay waa kii nangam sangam ne na nii.
Comprendre nga dëkk, en tout cas nañu wax nga comprendre te mën a remplir. Tey am na ñoo xam def nañ fi 15 ans mënuñoo remplir lettre. Bu ñu amee lettre, fu nekk lañ koy wër pour nit ñi rempliral leen ko. Man samay lettre kenn du ma ko remplir, man maa koy remplir sama bopp. Parce que bi ma ñëwee ci dëkk bi, fréquenté wu ma benn sénégalais. Dëkk boo ñëwee te lijjantee koogoo, da ngay moytu fréquentation sénégalais yi. Man village bi ma doon sëy, sama jëkkër déggul woon anglais, déggul woon français, allemand kese la doon wax. Kon far fos yow allemand ngay wax, allemand ngay dégg far fos. Ba pare wutuma woon ay xarit yoo xam ne damay waxanteeg ñoom olof parce que intéressé wu ma. Dama doon wut ñoo xam ne dinaa waxanteeg ñoom langue bi ak seetaan télé. Làqatu sama coin plus de presque 8 ans yoo xam ne nekkuma ci benn réseau, xaw ma 9 ans. Def li may def ba pare. Léegi nag su ma neexee mën naa génn ci réseaux sociaux, mais tey da ngay gis koo xam ne day ñëw ci dëkk, du dem école, du dégg làkk, amul formation, amul benn diplôme, jël temps wam bëri di ko passé ci réseaux sociaux yi, di ko di passé temps. Gis nga loolu da ngay perdre sa temps. Dëkk boo lijjanti koogul moom moo réseaux sociaux.